Sénégal Japon, ah, ni ngeen ko gisee, grand yi ñooy ñëw di football ak ñoom Aba, ñoom PNG. Ah, match bu neex la nar a doon, mais le grand Henri Camara, jaar naa la.
Waaw, maa ngi leen di ziar. Ah waaw, di am mbégte bu rëy sax di ñëw bokk ak match bi ak ñoom Aba, suñuy rax. Voilà, bon, avant tout dañuy remercier Aba ak El Hadj Diouf bi am initiative bi def ndogu avant match bi quoi. Waaw, donc mu doon affaire bu rafet.
waaw waaw.
J'espère ne du yem fii quoi, nañ ko gën a dañ ko continuer quoi.
Ngeen ko continuer.
Waaw.
Di ko def ay yeneen daje.
Waaw, ak yeneen daje quoi, yeneen daje, parce que lu am solo la. Parce que xam nga gars yi des fois dañuy nam. Voilà, donc ça fait plaisir quoi. Waaw.
Bon, loolu initiative bu nice la, c'est parce que saa yu nga organiser ngeen ñëw di gis nit ñi, ngeen xam ne ba léegi sénégalais yi dañ leen a bëgg.
Waaw, bon, xam nga comme li ñuy wax rek, nit ki boo defee lu rafet sa dëkk, gars yi duñ la mos a fàtte. Donc xam naa lu ñu jot a def, gars yi dañuy namm, moo tax à chaque fois bu ñu organiser dara rek ñëppay daw ñëw. Voilà, donc di remercier ñi nga xamante ne dañu déplacé wu ñëw fii. Bon, di ñaan Yàlla, xam nga rek, muy continuer quoi, parce que lii dafa rafet.
Mais Aba mu ne ma grand yi léegi màggat nañ, 2002 lañ doon toj, mais tey moom duñu toj.
Waaw, mais bii passé ñu ñoo gagné de.
Waaw, mais dañu uti renfort.
Mais nag tey dama xaw a jaaxle parce que terrain bu mag bi la. Mais grave, nañ ko gérer, amul problème.
Yeneen booy la ñu indi uti renfort.
Waaw, mais Yàlla baax na, di ngeen gis léegi.
Jeex na.
Incha Allah.
Jaajëf. Ay.